Ton dernier mot.
Surtout man juste ni ma ñëwee ak ni ma toogee bokkul de.
Bien sûr, ah, ba boobu xam woon nii.
Bon, maintenant après man leen rek laay wax. Mooy man altine laay xaar. Ci kàttanu Yàlla.
Lu Duudu war jour bu important.
J'espère que nag li may xalaat du am. Te am na ñoo xam ne kenn du leen laal. Ku am xel di nga dégg li may wax.
Amuñu xel nag.
Am na ñoo xam ne kenn du leen laal.
Dëgg la.
Nañ xaar ba altine ay satu xool. Ci kàttanu Yàlla.
Ah.
Des fois j'ai des doutes parce que man, pour man, nit mënul soxrey nen nii. Pour man critique daf may dimbali. Man boo may critique damay dimbali.
Parce que démocrate nga te wóolu nga sa bopp, gëm nga sa bopp.
Waaw, te dama ñeme di taxaw ne waaw, xëñ na juum naa ci sàngam, wala juum naa wala gisee ma woon nii. Am nu ma xalaatee. Jéem a changer bu fekkee ni mbir mi leer na. Xale bii nag, Jàpp ngeer, dafa doon xale.
Xale.
30 atam matul.
Déedéet.
Di joxe xalaatam ci réew mi.
Ah, comme ñëpp am droit.
Comme ñëpp.
Wallaay.
Comme ñi fi toog tey jii nii ci nguur gi.
Ni ñu ko daan defee démb ak ba ak di ko ne di ko defee.
Musuma dégg mu saaga.
Déedéet.
Musuma dégg mu wax bu ñaaw. Yàlla nag day defar. Yàlla day solde. Mbir mi dafa zaahiri yenn saa yi, waaye dinay bàttine aussi. Deful dara.
Waaye deful dara.
Deful dara de. Fausse allégation amul. Donc très bien, dina répéter exactement la même chose. Xanaa ngeen indi lu bees. Gëw ma ko nag parce que ay surtout peut-être que quand même gendarmerie ay nit yu boroom xel lañu quoi. Et puis ce sont des gens expérimentés.
Ci autorité bi.
Autorité.
Ordre, autorité.
Ordre rek ma jaaxal ci réew.
Ordre mooy affaire bi, bu doon gendarmerie kese.
Parce que
justice donc.
Duñ ko sax woo.
Duñ ko sax woo.
Parce que lii nii man damaa gisul. Man sare laa doon xaar.
Sare la ñëpp doon xaar.
Waaw. Ndax nag man dama daan waxtaan ak Moustapha Ba. Ci biir këram.
Sa xarit la woon.
Xëy na weer moo wala 3 semaines ci diggante bi. Bi ma koy gis ak bi muy génn àdduna. Billaahi.
Wallaahi rawal.
Nañ ma wax foofee. Ndax grand bi dañ ko rey. Ak kan moo ko rey? Parce que loolu lañ ma wax.
Vraiment.
Ndax nag dama kaa gëmul man. Te li tax ma gëmuma ko, man xam naa ko. Ndax nag nee naa leen toog naa weer ak moom. Weer avant muy làqu. Un mois matu ko. Fii ci këram. Këram. Kon bu ma toogee dégg loolu ba tey ji nii mbir bi di ma naqari, ma koy muñ di jéem a comprendre, parce que man buñ ma nee dafa rey rek damay jéem a seet kii kan moo ko rey. Te ki ko wax, ok, citoyen ordinaire, waaye ana yoon dans l'histoire?
Moo jaaxal ñëpp. C'est choquant.
Parce que kookee dafa am yu mu def ci haute administration de ce pays-là. La haute administration, je dis bien. Mu am yu bari yu mu def pour l'intérêt Sénégal. Kon bi ma nee nañ ko rey, j'ai besoin de savoir. Te non, mënuma bañ a xam ba pare di kontaan. C'est impossible parce que dama bëgg xam. Ndax dafa am koo xam ne nee na moo ñu gën a xam mbir mi. Nee na dañ koo rey. Kooku la ñu war a leeral. Kooku la ñu waroon woo.
Te il le mérite nag.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Ñu ne ma xale bi doon laajte. Di poser ay question, ñu ne ko fausse allégation. Wala boog ay surtout xamuma luy fausse allégation mooy lan.
Man mi sax, mais fii moom tu perds ton latin hein. Merci Aliou.
Yal na Yàlla sàmm ay.
Mais balaa Duudu kii Lamine tegal ma vidéo illustration rek ci li ñuy wax fii.
Kitabu kulu fasarinye.
Papa, où est ton papa mi kii Lamine tegal ba nga bàyyi ko médaillon. Voilà, papa, où est ton papa mi nga xam ne moo saaga woon président, menacé ñëpp, moom la mu sell mi affiché woon nii. Fii laa waxoon ne mooy vice président réew mi, ministre sax ñemewuñu ko, yu mel ne tax duñ ko ñeme. Léegi Bu ñu fàtte tamit, bu ñu fàtte aussi ne bu tey pour le cas de Abdou Nguer, où est ton papa mii, ba mu ko convoqué keroog ba ñuy libéré ko, mer na xataraayu na def na sommation.
Non, ku saaga Diomaye ñu lay def lii.
Léegi nag Ah, léegi nag Yàlla bu ñu ko fayee.
justice la attaqué. Jóge na police ñu dem fële.
Yóbbu gendarmerie. Te li ma wax rek tout le temps ne mooy réew mi moom, ku appauvant, ku foog ne yaa appauvant, lu la neex defal. Ku la neex defal. Laaju du.
Am na yoo xam ne kenn du leen laal.
Ah déedéet.
Xam nga premier ministre
Na dem rek.
Dafa def sortie bu récente, mu ne na Sénégalais yi jàppale les malades mentaux. Dama jàpp ni tamit lii bokk na ci siège bi. Fi may waxee garaaw de.
Dégg naa la bu baax.
Xam nga la République s'est affaissée. Gis nga Gis nga man, le 17 mars 2000, tombeek Tabaski, di vendredi, moo doon dernier jour de campagne en vue du deuxième tour ci présidentielle bi.
Totalement.
Mooy bi Ablaye Wade di gagné. Le 17, 2 jours avant, xam nga moo doon Tabaski. Conférence de presse Abdou Diouf ci siège du directoire ba. Siège du directoire bi mu ngi woon juste après hôtel de ville, jàkkaarloog fi ñu doon wooyee Crédit Lyonnais, te léegi mu nekk CBAO. Conférence de presse boobu, man si ginnaaw maak Ousmane Tanor Dieng ñoo toog. Ñoo toog si ginnaaw.
Waaw, est-ce que.
Xam nga lu tax? Demul ci présidium bi. Laa demul ci présidium bi. Mooy te moom moo doon directeur de campagne.
Xoolal loolu rek.
Parce que bi ñuy analyser deuxième tour bi, dañu wax dafa am ay visage yoo xam ne yuy ànd ak Abdou Diouf.